Waaw.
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 Taxaw ñëpp tiim na nga ni yow Ousmane Sonko nga àndal. Est-ce que moom li muy woote nitu diine bi muy doon aussi tamit doon Waaw.
Mais dama lay wax benn affaire. Beneen position bu fi am anam dafa am beneen position bu fi am.
Jàppoo ne amul beneen position.
Beneen position amu fi. Ñuñ fi jëlee ñoo fi nekk ba tey di bañ bañ lu te bañ bañ luñ de dañuy seet fuñ dugg. Da nga foog dañuy bañ nii fuñ dugg la ñuy wut.
Am na ñu naan du ko yóbbu ci politique. Ci li nga xamante ni moo fa waroon nekk parce que vidéo boobu moo gën a viral.
Non, xam nga tey.
Waaw.
Kilifa xëy ànd ak ki ka neex loolu yàqul dara. Li bon mooy kilifa ànd ak nit ba pare di ko nëbb. Oui.
Am na ñu naan donc comme moom soxna la et tout ça dafa waroon a jàpp ci li mu nekk, bañ a jël benn position rawatina.
Waa léegi soxna Aïda Diallo.
Waaw, parce que politique yu bari après mën na ci fekk gis nañ kaaw ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati sax, tur bi laay fàtte, xam naa dina ñëw ci tuuti sama xel.
Waaw, mais dama ne.
Waaw.
Soxna Aïda Diallo.
Waaw.
Kan moo ko fi teg?
Cheikh Béthio.
Kan moo créé affaire bi?
Cheikh Béthio.
Nan la sant?
Thioune.
Soxna Aïda nu mu sant?
Diallo, mais Thioune.
Diallo, waaw. Diallo la sant, neel Diallo ba pare.
Diallo, waaw.
Waa léegi. Moom hérite dafa remplacer. Dañ koo dénk mu téye rek. Ki ko dénk dem. Bàyyi ko fi. Ndax ñun duñ ko duñu jàpp Cheikh Béthio bi ñu jàppoon ci dénk bi mu ko dénk, ñu xam ne kii ñun dénkaane lañ ci moom rek. Wala du noonu? Tey ki ko defal lu baax am na droit tamit gërëm ko.
D'accord, mais.
Ba pare nee na ñee dañ damay dem ñu ne ko lépp dinañ ko sécuriser.
Waaw, dinañ ko gérer, waaw.
Mais wa ba pare ñii ni ñu ñëwee. Moom tamit noonu la ñëwee rek. Parce que wax na ko niñ daan bu ndoxal bu ndoxatlalee ñele. Noonu lañ ko doon bu ndoxatalee nee na.
Waaw.
Ñoom ñëpp libéré wu kon kay ñoo war a ànd parce que ñu bokk teenay laxasoo buuma. Oui.
D'accord.
APR. Sa waay bu fekkee yii ñu doon def def nañ ko Serigne Moustapha mu soxla Dakar Arena ñu bañ.
Moom laa bëggoon wax sëñ Moustapha effectivement. Andi Waaw.
Ñu bañ. Danoo bañ.
Tout à fait, andi nga ma ko, moom laa.
Waxal rek.
Waaw.
Danoo bañ. Am na wala amul? Du dégg. Léegi moom yëg-yëgam la wax, fi mu yëgee la waxee ni patriote laa. Kan moo koy génnee ci patriote léegi? Wax ma ko. Ku ko ciy génne?
Am na ci droit de vraiment.
Ñi génn di ko attaqué yëpp xam nga lan la?
Waaw.
Ñooñu danoo gis danoo yàq xoola lépp luy dolli Ousmane Sonko doole. Bo buñ ko xamee ci ki kay dolli. Yow am nga problème.
Mais coow li bari na ci.
Non, bu pare bu yeboo mu waaj parce que dafa am ñu gàddu yat ne Sonko du fi amee. Booy amal Sonko ñoo yow tamit ñu ne la doo fi amee. Ñun nii sax dañuy nekk ci live di live am ñoo xam ne dañuy dugg ci commentaire bi di saaga. Di la saaga. Naan di la sosol di man mii. Am na ñu ma koy def.
Dëgg la.
Est-ce que Abdou Khoudia, est-ce que xam nga képp koo gis mu dugg ci commentaire di wax nonsense, di wax lu jaarul yoon. Est-ce que xam nga jigéen di sëy ñu xaxar ko baax na?
Tout à waaw.
Ñu bëri xaxaruñ seen ndey yi ñu bëgg ko ko xaxar.
Dëgg la.
Parce que dugg di commentaire yenn commentaire yi di xas kay wax. Keneen ay bindaat beneen wax xaxar sa ndey.
Dëgg la.
Mais nag bu dee liñ la fayalee sa baay lewul mooy nga jàng ba ne ar waroon wuti leneen yor sa commentaire ku dugg nga saaga ko wax si moom lu ñaaw. Xam naa bu Yàlla jëlee siraat teg ko ci kaw jaxanama commentaire kat yu bon yi ñoom tamit dinañ leen woo bala ñoo jéggi siraat lijjanti seen commentaire yi.
D'accord.
Boroom këram moo ko bàyyeeg nangam. Du dëgg. Fu mu toll nii soxna Ayda moom lu ko waaye wax tooñ ko.
Ah mais instant yi.
Ba pare instant bi est-ce que Waaw, mais instant bi Dal ci kawam, est-ce que xam nga ku ñàkk xel rek a koy def?
am na ñu dal ci kawam. waaw.
Xam nga ndax lan?
Ndax?
Biñ koy dénk.
Waaw.
Xam nga lan lañ ko dénkoon?
Lan lañ ko dénkoon?
Nit ak jabaram lañ ko dénkoon. Am na wala amul? Ñu dem ba nit ak jabaram boobu jur ci doom ba doom ya gëm ko. Nekk ay taalibeem, loolu dëgërul.
Ba doom
Xale yi ko wër nii genn wàll gi mën na leen a jur.
Soxna Aida.
Xoola.
Waaw.
Booy ragal sëriñ, est-ce que xam nga nan nga koy ragalee?
Noo ragalee sëriñ?
Boo sëriñ boo gis taalibe yi wër ko, mu mën leen a, ñii mu mën a nekk seen yaay, ñii mu mën a nekk seen maam, moytu ko. Parce que tey xoola, man mi juddu fekk sama papa ak sama yaay nekk tiijaan, man tamit ma juddu ci kanamu sëriñ bi, ba màgg ci kanamam, gëm ko. Est-ce que mën ngaa dindi ngëm googu?
Déedéet.
Ku juddoo ci kër nga ne ko bokkoo ci kër gi, dalay kil.
Jàppoon ni lu mu wax yow dara nekku ci.
Dara newu ci.
Am na droit wax li mu war a wax.
Am na ci droit, citoyen la. Comme ñooñu am ñooñu di ko xas ci internet bi. Ni ñu amee droit ñëw di ko xas, lu leen ko may ñoom?
Am na ñu ne donc dafa woon na loolu, d'accord na rafetlu ni organisation bi du mu demee ak bi ñu ko daan bañal et tout ça, mais ñoom ñeneen ñu lu ñu contre mooy daal vraiment patriote bi daal moo leen déranger aussi.
Waaw, mais tamit xam nga da ngay scienceale ni amoon na fi ay njiit yu taxaw. Yoo xam ne ay njiit la ñu woon te ànd ñoo ñii. Te ñii gañe nañ, ñooñu fu ñu féete ñoom?
Waaw, tout à fait.
Danoo seey.
Déedéet. Yëg bi ba tey.
Seey ñu de.
Déedéet.
Waxal. Waaw, moom am na ku mu àndal, koo kay yàqul dara. Waxal rek, moom la wax, déggoo ba pare yéen déggu leen wax bi, dafa ne man li may wax. Ñu ne wóoy, mu ne man la engagé. Génnee na ca taalibe yi de. De déglu woo wax bi, déglu nga ko?
Déglu naa ko.
Bi muy wax dane li may wax man la engagé.
Du keneen.
Du keneen, du dégg nga ko du?
Dëgg la.
Léegi kon kay moom waxul canta kii liñ ko dénk. Ndono gi, héritage bi waxu ci. Ci ngàngunaay gi waxu ci. Li mu waxee boppam moom liñ ko def ak li mu gëm.
D'accord, dañuy dégluwaat kii boobu après.
Déglu ko.
CLD mosuñu ñoo may CLD buleet ren ci 17 avril bi guleet. Sama droit yooyu nag ñu ma may, ñu ma delloo ngir ma mën a doxal sama ngëm maag ñi ma àndal. Dama ne ku ma ko ndobin ma rokkin la ko. Madinatu Salaam gële, Madinatu Salaam gee ñu jógee, Madinatu Salaam am réew la, ñaata junni kër ñoo fa nekk, te kër gu ne ay nit a fa yeewoo, boroom kër ak i soxna ak i doom. Ma yónnee gendarmerie ne leen xam ngeen ni kat événement bi ñun ñëpp ay dem, kenn du fi des. Ñu ne ma demal, danañu taxawu dëkk bi, gaw ko, wër ko ba keroog ngeen dellu si. Muy commandant Malicounda Badji. Dama ne ñun loolu mësuñu ko am, te ñun nag ay cantaakoon lañu, ku ñu defal ñu wax ko. Dama ne dama leen di xamal yéen bés ni ki tey man maay patriote bu mag bi ay. Waaw.
D'accord Djibory, comme li ngay wax nag, vraiment li nga wax loolu moom la engagé bis ki tey, moom patriote la.
Waaw, mais ñoom nan lañ tudd?
Ñan ci?
Ñoom ñi.
Ay cantaakun lañ.
Ku leen defal?
Cheikh Béthio.
Ku leen defal ñu cant la.
Ñu cant la, dëgg la.
Ci cant lañ nekk, ci cant. Xam nga cant googu, xam nga lan la? Ku leen defal taraanga la ñu koy cant. Saa su ne ñuy sant Serigne Saliou.
Waaw.
Du dëgg? Ku leen defal lu baax ñu sant la. Ku leen defal lu baax Ñu sant la.
ñu sant la. D'accord.
Am na yoo xam ne dafa paase rek, kenn mënul toog fii di ko nettali. Mais kon naa nettali lu bëri. Yaa ngi dégg? Gis nga ñëlee paase nii.
Waaw.
Non, ñooñu dañoo lëj la woon de.
Ñi fi jógee.
Da non, dañoo téye nit ñu fat leen tara, fat leen ni satal ak njàpp bopp. Billaahi wallaahi. Ah déet, ñoom dem nañ ba nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku ànd ak ñun mi ngi baax, ku àndut ak ñun ñu fitnaal la. Dem nañ ba yegg foofu.
D'accord.
Waaw rek. Dégguloo nee na ki leen may ñu mën a doxal seen ngëm ñoom.
Waaw.
Waaw, nit ki nag, wax dëgg Yàlla, am na droit doxal ngëmam ah. Wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Waaw, ay cantaakon lañ. Déggoo mu ne ñoom ay cantaakon leen.
Waaw.
Ku leen defal dañ lay sant. Loolu la la wax.
Ok.
Oui, am na droit sant.
Am na droit sant. Jimbori, Pape Djibril Fall.
Waaw.
Dafa am lu mu xewal di séddale li nga xamante ne ay xarum tabaski.
Waaw.
Mais ci melokaan da ciy mel ni dof.
Waaw.
Bu rombee yor biteelam ne.